Ni ma maa ngi lay ñaanal ci barkeb Sëñ Touba, yàlla na la Sëñ Touba yeggale foo bëgg a yegg te musal la ci ndox. Kon maam Cheikh, maa ngi lay ñaanal ci barkeb Sëñ Touba, yàlla na la Sëñ Touba yeggale foo bëgg a yegg te musal la ci ndox. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ngeen baal ñu àq. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, macha Allah. Dafa am loo xam ni man du ma dugg ci téere yi, man damay wàcce sama bopp, mbooloo mi xam li may wax, comprendre ma, xam jëf jiñ ma defal, xam li maam Cheikh def. Ndax bi Binta Sakho ñoo bokk benn baay, maa ko yoroon, moo jur Mama Diop. Jëmm ji toog moo ko yoroon, moo doon borom kër du Zora Diop. Maam Cheikh li ñu defal dafa rëy, ndax ne man de gëj naa tuur samay rongoñ, yàgg na, te lu ma cooy loolu du caaxaan. Moo jur Mama Diop. Jëmm ji toog moo ko yoroon, moo doon borom kër du Zora Diop. Maam Cheikh li ñu defal sas nga ñu, ndax sas sa soxna ni jéem a gën a góorgóorlu, xam ni yow mii kat am na loo xam ni kat séntu nga ko ci moom. Li nga ko séntu ci moom nag, njëkk nga ko ci yoon, mooy takk soxna, def ca la nga ci war a def, yor ko, wàññeeku, nga jël sa yaay ma tudde ko sa bopp. Nit bu nul weesu lool, ba wàccu nangu bu nul weesu lool, loolu foofu nga mën a yem. Sëñ bi, jërëjëf. Li ñuy sàkk ci yow nga gën a dolli ñaan nag, bu ko sëñ bi waxee rek, ci loolu rek, ci loolu la ñuy toog. Waaye juróom góor ñi ak bokkam yëpp, macha Allah, suñu xol sedd na. Yow nag ñaan boobu dana la dolli ba taal boobu nekk. Sëñ bi kat dafa am lu muy tiitaru ci taalibe bi nga fekk ci loo xam ne kat sëñ bi su ko fekk, su ko déggee daal di noppal. Sëñ boo gis loolu lay tiitaru ci taalibe. Taalibe murit dafa am lu mu war a mel. Taalibe murit dafa am lu mu mel, ndax sëñ bi kat su toogee ba ne kii kat sama taalibe la, am na jikko joo xam ne gis na ko ci moom. Sa jikko jooju maam Cheikh ma nga ca. Sa loolu it su ko nekk ay waajur ñoo ko ci tàggat, ndax ñoom ñi kat bañ may ñe lii la ñuy def bis bi de, ci bis bii la lañ ko jàpp. Sa loolu kat am nañ ci ndigalu sëñ man na ko la woon. Mu ne sëñ Abdoulaye kat nee na woon lii kat mooy alal bu njëkk luñ ciy def, nii la toll, 1200, 1250. Mu ne loolu la ko sëñ Abdoulaye, ci loolu lañ toll. Sëñ bu dee boo gis nag ca loola rek, ca loola la ñuy màgg. Ñu ne macha Allah, ñu ngi sant ñëpp. Loolu jërëjëf, yow sa taxawaay rafet na, jërëjëf. Su ma waxee waxal naa la, waxal naa bokk yëpp, ngeen baal ñu àq. Jërëjëf, macha Allah, yàlla yàlla fay.
Bismillah. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Cheikh Fall, jërëjëf Sëriñ Cheikh. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di tuubaat tey jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. Di siyaare suñu waajur yi nga xam ne ñoo fi teew. Ñaan suñu borom guddal seen fan te yokk seen wér ba leen ci kanamu njaboot gi ak ci kanamu mbooleem Cheikh Fall. Waaw, siyaare ak wér rafetlu bu baax ndax bokk doo teew. Ñu ngi jégalu bu baax a baax ci coono yi. Tey ñaan tànk yi ak yéene ji ngeen ci àndal yëpp, yàlla na ko suñu borom ful te defal leen ko xéwal yi ak sutura barke Maam Cheikh Ibra. Sant nañu bu baax a baax a baax. Di sant suñu waajur yi ci taxawaay bi ñu amal ci maam, jàppandal gi ñu ngi leen di sant bu baax. Di ñaan suñu borom defal leen toogaay bu yàgg barke Maam Cheikh Ibra Fall. Waajur yi nga xam ne moom lañu boole soxna si te bàyyi ko, ñu ñaan yàlla na ko suñu borom may yërmande ju yaatu fa mu nekk barke Maam Cheikh Ibra. Suñu borom ñoo ko tuddee, yàlla bu yaakaar tas ci moom barke Sëriñ Tuubaa. Maam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom sàmm ko, aar ko ak njaboot gi yëpp, bàyyi ko soxna si, suñu borom yàgg taxaw ko, yàlla yaatal ko. Ñu ngi koy waajal bu baax a baax ci kanamu waajur yi nga xam ne ci la ñuy yëkkati kàddu yi, ñu ngi koy tudd bu baax.
Suñu waajur fi teew te bu ñu jàllalee kàddu yi rek mel ni lépp mat na. Waaye maa ngi tubaat bu baax a baax a baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ci kanam waajur yi. Xam naa ne ñu gën a dolli góorgóorlu ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ te toll ci buntu àdduna, ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, gën a jàppantewaat, ndax it lu mel nii ab soññee la ci, ndax gis ko, gis say waajur, gis say mag, gis say rak, gis say dëkkandoo, am di jàmm yëpp, ab soññee la ci moom. Man ku war a góorgóorlu la, ku war a bàyyi xel nit ñi la, ku war a gën a sàmm sa diggante ak ñoom la. Li ci des it ñun ñi nga xam ne ay mbokk taalibe lañ, ñu gën a rafetal suñu diggante ñun ci suñu biir, ndax it kenn ku ci nekk ci ñun mu jàppee moroomam ni boppam. Man nag damay faral di wax ni kenn ku ci ne jàppe sa moroom ni sa bopp mooy da ngay fexe ba ay ayibam nga def ko ni say awray bopp, ndax kenn du sàggane ci mbooloo mi ci bàyyi xel. Képp koo gis mu reculé ba sàggane, su paree day xeebaat boppam, yëg ci boppam ak doyadi yëg ci.
Bu tey léeg-léeg ma bind nit koo xam dama koy may njaboot goo xam ni ñëpp ay jigéen la ñuy doon su ma neexee. Léeg-léeg ma bind jaam boo xam dama koy may ay góor ak i jigéen, moo xam muy ay seex wala muy am par benn doom bu góor bu jigéen. Waaye léegi-léegi ma bind koo xam ne xàqim laa koy def, day dund ba dee du am doom. Gis ngeen ko ci àddina. Daal ni nag loolu lépp man maa koy def ci sama xam-xam ak sama kàttan. Kon bu bindee doomu aadama, ñu mën koo misaal ci maam Seex mi mu gane jamono, ñuy ñaan Yàlla dund, mu dund ba takk soxna ba amaat doom, sant ka ci suñu borom ma dogal loola lañ koy tàmbalee. Ndax man lii lépp mën na koo def te am na ñu ko def. Kon nu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne suñu borom moo nu digal nuy julli ci moom. Di jaajëfal suñu yaakaar yi tey ak bu ëllëgee muy Cheikhul Xadim, di jaraw di jaajëfal Cheikh Rafal bu baax a baax a baax. Serigne Saliou, nu ngi lay sant ci sa jotaay bii. Jëmm ji toog mooy Serigne Saliou Fall, moom Serigne Cheikh Fall Mbawor, moom Serigne Aliou Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Kon dereti Cheikh Rafal mooy daw ci deretam, moo tax ñu di ko sant ci jotaayam bii. Ndax moom la maam Cheikh mi doxalee digganteem ak suñu borom muy li ñuy wax wasila, te suñu borom digle ko muy yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhi alwasila. Yàlla nee na bu ngeen ragalee Yàlla ba noppi na ngeen wut wasila. Wasila mooy boom kiy jokk diggante jaam beeg boroomam. Kon moom la ko doxalee diggante ba moom ngir jëmmi Cheikh Rafal. Kon bu amee bis bii Fall, nga dagg sa itte yëpp dikk teew tuddal ko doomam ji, ab xolam sedd na, te bu dee nit am xelam war naa dal. Ndax kilifa fii lañ koy tàmbalee rafetale ba keroog ñuy dem yowmal xiyaam. Mooy lii nga def, mu ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm, di la jottali kàddu yi sant yu bàyyikoo ci maam Seex, bàyyikoo ci soxna si, bàyyikoo ci mbokki maam Seex, bàyyikoo ci mbokki soxna si, bàyyikoo ci wayjuru maam Seex wee ak mbokkam yi mu àndal yépp. Jërëjëf Fall, bég nañ bu baax ci jataay bi. Bu la ca tege mooy nu ngi sant ñëpp it, di sant mbokki maam Seex yi nga xam ni mooy mbokki waay waajuram bu góor, tàmbalee ci suñu Seex Ngom mii mu ànd ak kilifaam